Mama Khadija Baye, masa coono, masa coono, masa coono.
Tey Dundin dafa ñëw fii ci Zac Mbao, Cité Cyprès, fekk fi benn ndaw bu nattu dàpp ci anam yu yéeme ci bés ba mu waree tëj buntu jàng bu digg doomu gi, tijji beneen bu yees muy daara yu kawe yi. Maanaam bés ba mu waree def bac, keroog la daanu feebar ba tey jugul.
Jouru examen bac 2018, ma xëy war a defi sama examen, ci même jour si la ma affaire bi attaqué, ma daanu hospitalisé wu 3 jours hôpital. Après ñu yóbbu ma Thiès di ma suivre foofu noonu ba actuellement affecté ma Dakar.
Adama Diallo juddu ci atu 1998 ca Caajaay, nekk ndaw lu gëm loolu liggéey ak jàng. Ci noonu la daan boole ñaar yi ngir mën a taxawu ay waajuram yi nga xam ni amuñu doole.
Dama amoon activité jàngi, su école tëjee ma dem ci marché yi pour lu ma am. Waaw, école tëjee ma demaat ci école bi noonu, nekk di def ay business yu ndaw.
Adama, ginnaaw bi mu xamee feebar bi ko dal ci atu 2018 muy insuffisance rénale, maanaam ay roño yu yàqu, keroog ba tey la gëj a am jàmm ak dundu dundin bu yemb.
Feebar bi métti na, métti na trop sax, parce que dalay xañ ci activité yëpp, dara doo ko mën, loo def sonn, parce que rein mooy nit, su fonctionné wul sax dara du fonctionné.
Waaw, ndax kat feebar bi su la dalee doo mënati def dara lu yemb ndax ak jaabante l'hôpital.
Sama vie lépp a chamboulé ins bi, dara, je ne fais rien, damay xëy toog. Xam nga loolu metti na, doon ndaw war a nekk, war a liggéey, war a jàppale sa bopp, xëy amoo loo def lu dul toog, metti na trop. 4 heures yëpp da ngay tëdd sur place, branché la benn machine, niw yëpp dama koy passé toog guddi yëpp du ma nelaw, parce que doo mën a tëdd. Soo tëddee ndox mi yéeg nga fatt, te soo fattee doo mën a nooy, foo ko nga jug toog taxaw wala nga jug taxaw.
Ci noonee sax la Adama ñëw fii ci Dakar ci kër magam gi ko dalal ngir mu mën a faju ni mu waree.
Dama ñëw Dakar pour nekk di suivre ay traitement.
Wante Aada di dund lu metti ndax su ko feebar bi daanalee du mën a lekk, du mën a naan mbaa sax di nelaw.
0,5 litre lañ lay permettre toute la journée, grain bu ndaw toute la journée si ngay naan say garab, si ngay naan si kii yi, parce que doo uriner. Des fois dañ lay tere yenn wax yu bëri yi ak yenn mouvement yu bëri yi. C'est pourquoi wax ji di kale di yéex, ndax dënn bi mooy am ndox mu bëri quoi.
Teg ci itam ngir nga jot ci paj mi yombul ndax diggante ay analyse ak i garab yu cher, dem bi ak dikk bi ci ab malade bu amee insuffisance rénale doon lu diis lool.
Waaw, da ngay am problème mu kii deret, parce que mooy weex bi, anémie bi mu lay indi lay weexloo, te alors que fekkee da nga bëgg a def greffe, poche de sang bi du la arranger à chaque instant. Li lay arranger mooy ñu bindal la garab EPO, te dañ si war a jël 4 par mois bu nekk. Bi gën a moins cher 19 000 lay jar benn bu nekk, nga war see jël 4 par mois, day cher trop, alors que poche de sang yi tamit des fois du disponible, waaw, day métti trop, parce que des fois tamit ñu may la poche sang même groupe nga allergie ko, mu indi la conséquence. Looloo tax def ñuy éviter poche de sang yi. Li gën a adéquat daal mooy EPO bi, te alors que dafa cher trop sax.
Moom mi xam loolu coono feebar ak njëriñu weex di ñaax ay mbokki ndawam ci gën a wagaru ndax ëllëg.
Ma question de conscient la quoi, parce que jeunesse bi actuellement soo xoolee situation dëkk bi ni mu demee la, ñu ngi nekk ci gaal yi, ñi nekk di def autre chose, alors que ñu ngi nekk en bon état de santé. Man dama leen di conseiller daal mooy ñu utiliser seen bopp, bañ di dugg ci yenn yoo xam ne ni da leen di indil conséquence ëllëg.
Wante terewul nag seexu Yàlla bi bàyyi Awa ca dëkk ba di dunde yaakaar bés nguuru Sénégal gën a baral lewal ak séddoog cër ci mim réew, ndax seexam bi noppi ngir may ko rein mën ko yembal.
Naaj bu tàng bi yaa ngi yenn sa njaay.
Moom nag su am njàngam àggoon, bëggoon naa doon ab ingénieur bu mag. Naam sax nag daa nekkoon ku bëggoon loolu histoire, ndax ndem si Yàlla professeur Iba Der Thiam.
Franchement, ingénieur laa bëggoon. Sama rêve yëpp, li ma doon wax ci histoire, en plus je veux être comme Iba Der Thiam, un référence quoi. Mais Yàlla def li muy def.
Waaye tey xolu Adama day tooy loolu su gisee ay moroomam di def li ñu bëggoon te moom mi tey mënatu ko.
Su ma leen gisee dama naan: ah, xoolal ñi, li man li ma dal tey ak ñoom tey, ñoom ni ñu nekkee démb, ñun ñoo doon ànd di def lu nekk, tey Yàlla teg ma mënatuma, ñoom ñu ma mënoo xool tey su nekkoon ñoom ñoo nekk sama place. Métti trop. Waaw, day kii, damay wét, ma am benn frustration des fois, damay toog du ma gis kenn, du ma dégg kenn. Day métti nag, da ngay toog wét, mais lépp dañ koy sant Yàlla rek.
Waaye su xelam dellusee ci yaayam ji dëkke di ko ñaanal, da koy defal.
Benn daal li ma gën a neex sama mooy heure bu ma xëyee di jàkkaarloog sama mu may ñaanal, waaw.
Adama Diallo ne nag bëggul leneen lu dul weex, tax muy sàkku ñaan ci bépp borom barke wala sax ku Yàlla baaxal ci ak ndimbal ngir mu mën a dem bitim réew, mën a faju wér, dellusiwaat fii ci mim réew.
Yéen ñi di seetaan émission bi, maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ma te Yàlla tax, jël ma en charge, yóbbu ma mu faju ji, parce que jeune laa, dama nekk ci yoon, bëgg a dimbali sama bopp, dimbali samay waajur, parce que ñun su famille, samay waajur kenn si kiiwul, liggéeyul. Sama papa il est en retraite, sama mag kenn liggéeyul, amuñu doole. Lépp lu ñu am waa Caaya ñoo ko dajale jox ñu ko, te nit mënul dëkk ci chaque jour jox ma jox ma. Kon nag maa leen di ñaan yéen ñi di ma seetaan, ngeen jàppale ma rek te Yàlla tax.
Adama nee na bés bu ko Yàlla dimbalee ba mu wéraat, dundam yépp da ko nar a tënk ci ak jàppale doomi Aadama, rawatina nag ñi am feebaru roño bii mu xam loolu nu mu mel.
Man maa ngi ñaan Yàlla su ma wéree, lu may njëkk a def action sociale, parce que ñaan naa Yàlla dama dem bay dimbale ñi doon souffrir comme man, parce que xam naa li ci insuffisance rénale.
Adama feebar bi diisul, ndax nee na ay mbokkam taxawaay gu matale gi ñu ko taxawu.
Waaw, sama famille jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw, jàpp nañ si bu baax, yokk nañ ma doole bu baax, parce que depuis mu dal ma ba tey kenn si toogul, ñëpp a ngi defee fa famille bi yëpp, ñëpp ñëpp, surtout ki ma nekkal fii. Heure bu ne yeewu nañ ko dem hôpital, ay 3 heures du matin, 2 heures, 1 heure du matin.
Adama moom mën naa ne guddi si du nelaw, day fanaanoo di onk. Déjà da ngay nekk sa biir néeg sa dégg ko mi kii, da nga koy yërëm, mais doo si mën dara parce que feebaram la daal, Yàlla moo ko teg natt boobu noonu. Mais moom sonaluñ daal, macha Allah, sonaluñ.
Ñun dañuy am sentiment comme si ñun la dal, parce que nu muy mettee, nu muy manifesté woo si moom, dañ koy yërëm, dañuy dem ba yërëm ko. Dañ koy jàppale tamit, di waxtaan ak moom. Suñu toogee day ñëw toog su ñun, puisque waxtaan bi mooy tax mu xaw a fàtte feebar bi, soulagé wu et tout.
Bile feebar lu mu metti metti terewul Adama mi ngi matale ay ponk lislaamam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام
لله رب العالمين. Yal na leen Yàlla yokk leen ko yëg.
Ni bàyyi woneen fàtte wooneen ñaa ngi wutalu leen sangaluy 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 sangaluy. Masa coono.
Seex bi di xeex saa su xëyee ngir des ci àdduna ak tekki ngir taxawu ay wayjuram yi mu bëgg a jëlee ci coono ak ndóol, moo leen di tàllal ay yoxoom, yéen waa Sénégal ak bitim réew, ngir ngeen fexe mu des ci àdduna ngir jëriñ askanam. Kon nag ñu jàngat ci beneen yoon ni àdduna du kër, waaye itam weex du sax. Kon ku ko am bénéfice la, nga fexe koo fonk. Lii mooy dundinu taalibe Baay Ñas bi dëkkee ñaan, ñaan juk, ñaan weex, ñaan mën.
Masa coono yo di maam Khadija Baay, masa coono, masa coono. Mama Khadija Baay, masa coono, masa coono, masa coono.